Merci beaucoup, madame Diallo. Je te félicite d'abord d'avoir recadré le débat. Ñu génn ci fi ñu nekkoon avant ñuy màggali, dugg tey ci foo xam ne comme comment dirais-je, c'est beaucoup plus évasé.
Parfaitement.
Ah, c'est important. Ah, may dafa am rek lu may laaj. Première question bi ma njëkk a posé, kan moo pour est-ce qu'il est démontré que la culture africaine en général est meilleure que les autres cultures? Est-ce que c'est démontré?
Papa Will Pros day laaj nee na.
Est-ce qu'il est démontré? Ma wax ko ci baamtu ko ci olof. Dama ne est-ce que am na dara lu firndeel ne ñun suñu aada ak suñu cosaan moo gën yeneen yi?
Waaw.
Am na lan la loolu lu ko firndeel?
Li ko firndeel, ñun sunu aada dina la may sa kilifa su dee wax ñeme woo ko saaga.
Dama ne lu ko firndeel laa wax.
Li ko firndeel mooy yar bi.
Non, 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 kon
Li ko firndeel mooy ñaari nit ñi.
kon déggoo sama question.
Yar bi ci ñaari nit ñi.
Kon bàyyil ma avancer.
Xaw ma loo wax, yow yaa déggul olof.
Non, non, background bi xam naa ne question bi dafay diis ci yow.
Yaa déggul olof. Yaa déggul olof.
Bàyyi ma ñëw, may ma.
Yaa déggul olof. Li ko firndeel mooy ñaari yar yi, ka nga yaree France ak ki nga yaree fii.
Merci, ma ñëw. Ki nga yare fii moo ëpp yar ka nga yare France.
Su fekkente ne sunu borom nee na amin mu jub moo gën fuuf.
Sunu borom boo ci waxee yaa ngi dugg ci diine. Man waxuma diine, man ci culture laa yem.
Ah déet, mën ngaa yar mu dëgg.
Waaw, maa ngi ñëw. Kon may ma tuuti li ma question bi, effectivement je te comprends, dafa xaw a diis ci yow. May ma tuuti ma ñëw.
Merci.
May ma tuuti ma ñëw.
Dafa diis, waaw.
Nga wax sànq ne
Waaw.
serviette hygiénique.
Waaw.
Ñun gis nañu fii nekk nañ ay gone, gis ay magi jëmm yu mu kàllaf.
De ko wax olof, serviette hygiénique.
Moom la, waaw, moom la.
Mooy yi ñuy def ci duus yi.
Waaw.
Ñu koy ñettee ko.
Exactement.
Waaw.
Gis nañ fii ay magi jëm papier toilette.
Papier toilette.
Waaw.
Ay magi jëmm
Waaw, bu leen juum, bu leen ñu toroxal.
Waaw.
mu kàllaf.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Bokkul ak seen.
Waaw.
Mu kàllaf.
Waaw.
Liggéey ba retraité.
Waaw.
Nekk magum jëmm.
Waaw.
Taxaw ci miir.
Waaw.
Añ caayaam.
Waaw.
Tuur ndox.
Waaw.
Jël xeer.
Waaw.
Teg ci awraam. Xeer nga xam ne ay bactéries lu lay àndal.
Ah oui.
C'est quoi ça?
Si si si, ñi may wax, ñi may seetaan, ñi may dégg, moom mi xam na li may wax.
Waaw, am ndox da koo jegewul te mu bëgg suur.
Ah,
Mais da ngeen may déglu, non, da ngeen may déglu.
déglu rek.
Da ngeen may déglu.
Non, non, yow yaa may déglu parce que
Mais da ngeen may déglu.
Ay conditions yu spéciales dañ
Da ngeen, non, non, da ngeen di déglu.
yow yaa may
Non, su
ko bàyyi mu wax.
déglu.
ngeen dégluwul ma noppi.
Fall, qui est qui, qui est
Waaw, non,
Da nga may bàyyi ma démontrer.
qui?
Ma ne la waaw.
Commencé na mer nag.
Man sama temps de parole la.
Waa léegi waaw, may ma mu tontu foofu, mu tontu
D'accord. Waaw.
Ba tey, ba tey, waaw.
foofu lu tax ñu utiliser xeer. May ma lool rek, may ma lool rek jéem a sàmba ay ca papa nga ni.
Gis naa démb ak bërki démb. Nit dem ba tollu foo xam ne tuurum ndox dab na ko.
Ak tey.
Déedéet, waxuma tey de, démb laa wax.
Am na fi nag ba léegi.
Ak bërki démb. Gis naa ñoo xam ne doon dem ba tuurum ndox dab leen. Ñu seet seet fuñ ko mën a tuuree te xamoo fu nu toll. Ñu seet fu làqu.
Bu laaxoon kay kenn du la gis.
Mais da nga may bàyyi ma eggale.
Vas-y.
Ñu seet fu làqu. Daal di tuur ndox. Nekk ba tekki jeex.
Nekk ba?
Loolu baatub olof la, xamoo ko.
Ba tekki jeex.
Tekk.
Ba tekki jeex, d'accord.
Waaw, nee na nu soo tuuree ndox ba pare.
Waaw, da ngay.
Ne fa tekk ab diir. Ñoddi ko, di ko ñoddi, di ko jëli ca biir, di ko rat, di ko ñoddi ba nga xam ne leer na la leer yàlla ne yow kii soo jógee taxaw du am dara luy jógee ci biir loo xam ne dina taw sa kii.
C'est vrai, si, dëgg la.
Nga wut as xeer, xam nga, daal di koy teg ca kii, waaw, daa koy teg ca mbën mbën sa, daa koy tàcc tàcc xeer wi naan ko.
Waaw, on a compris.
Loolu lépp rek yaa ngay moytu rek pour waa sobe.
Sobe.
Soo demee ba egg foo xam ne ndox yéwénal na la.
Taw sobe am infection.
Infection.
Si xeer ci mbedd.
Bon, on le laisse terminer.
Waaw.
Vas-y.
Waaw, jërëjëf, waaw, jërëjëf.
Après nga continuer. Pare nga papa.
Waaw.
Donc loolu amoon na bërki démb ak bërki démb.
Waaw, pare naa, waaw. Waaw, mais des na ci mu ne borom barke.
Waaw, loolu dañ ciy ñëwaat léegi. Nga ni loolu amoon na démb ak bërki démb.
Waaw kay, waaw.
Prosper ne la am na ba tey. Continue.
Ba tey la waalo gën a ay.
Waaw. Waaw.
Moom mi wax naan assumé.
Lii ma wax, waaw. Gis naa ko.
Bu fekkoon ña mag ñi ko dama déggoo la ma wax, dama jël benn tranche d'âge.
Li ma wax gis naa ko.
Da ngay nekk magum jëm.
Waaw.
Añ sa sabadoor.
Waaw.
Tekki sa ñooru caaya.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Def li ngay def, jël xeer teg.
Waaw.
Loolu bu ko gone yi gisee duñu xam lan lañ ko war a defee.
Waaw. Nan leen defal ay éducule public.
Muy benn, muy benn.
Nan leen defal ay éducule public.
May ma tuuti père ma ñëw, s'il te plaît.
Mu am ndox, ay urinoir, des édicules publics. Foo tourner mën a uriner wala foo tourner mën a dugg ci édicule public bi. Nan leen ko defal.
May ma ma ñëw tuuti.
D'accord, d'accord nañu foofu.
Il faut faire des édicules publics. Su fekkente ne bañ na loolu, tu n'as pas d'argument.
Bàyyi ma ñëw, du may bàyyi sama temps la nekk.
Mais ci temps la nekk, mënul argumenté sax.
Waaw.
Mënoo koo
Yow koy déglu ma rek.
Damay bañ mu rëcc.
bàyyi sama xel.
Il faut faire des édicules publics publiquement.
Mais papa, rien ne justifie ça aussi mbedd, hein?
Xaaral ma ñëw rek wax la.
Père dugg na.
C'est-à-dire mag ñi responsable.
C'est par manque d'édicule public.
Xam nga mag ñi responsable.
Oui, mais rien ne justifie ça aussi mbedd.
Mag ñi responsable ba léegi maa ngi ci culture.
Ils n'ont pas d'édicule public.
Mag ñi responsable.
Yeggaleel.
Soo demee ba tuurum ndox dab la.
Waaw.
Kër goo dugg Sénégal.
Déet.
Yaa ngi dégg.
Culturellement parlant, kër goo dugg ñu ubbil la.
Léeg-léeg nga dugg ci Su doon démb di nga ko def, waaye fi mu ne soo ko defee, léeg-léeg nga dugg ci kër ñu jiñ la sàcc de.
Problème mu kii yi.
Léeg-léeg nga dugg ci kër ñu jiñ la sàcc mbaa ñu tuumaal la. Gis naa ko ci koo xam ne wallahi ab kaw kaw la.
Une fois par mille.
Doonul dara, mu dugg ci biir, ñu tàccu daal di yuuxu daal ne am na ko dugg ci biir kër gi, moom lañ fay def, ñu génn yuuxu daal te wallahi da doon tuur ndox. Am na, am na.
Je peux continuer là, s'il te plaît?
Allez-y comme vous voulez.
Merci.
Waaw.
Ma wax ne li mooy wax noonu.
Waaw. Am na de.
Du lu ñuy dund Sénégal.
Am na de.
Soo demee sax ba jamono tënk la.
Dugg ci kër Waaw.
Amul 5 mètres yooyu dox wala 500 mètres yooyu dox.
Waaw.
Te doo fa gis boutique ak musu ndox bu 100 francs.
Waaw.
C'est une question comportementale.
Ah, est-ce que ñëpp am na lu jëndee mbuusum ndox?
Loolu dama ko doon wax nii rek. Yaa ngi dégg, pour war na ne il n'est pas forcément dit que sunu culture moo gën yeneen culture yi. D'accord ma ci loolu. Ma ñëw ci waxaat ne gis nga ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew en général, moo xam affectation la, moo xam lu la fa mënti yóbbu, moo xam immigration la, moo xam lu la mënti yóbbu ba njaboot dab la ba fekk la fa, ñoom pour yar seeni doom ñoo gën a nekk à l'aise que ñun. D'abord sur le plan comment dirais-je, contextuel, ñoom foofu la gën a favorable. Wax naa fi keroog ci émission passée que ne rare na nga dugg foo dugg ci bitim réew, je dis Europe parce que xëy na fa la ëpp tànk, gis xale buy taxawaalu moom rek àndul ndeyam ak baayam, c'est très rare. Mu am leneen loo xam ne aussi dañ ci war a bàyyi xel culturellement parlant. Boo gisee ma ne ñi nekk fii ñoo am problème, parce que ñun suñu bopp gisuma bi père tooge ak léegi lu mu fi wax loo xam ne dunduñu ko fii ci suñu réew. Ñun fii sax bañ nañ ko ba bu ñu amee doom mu làkk olof sax complexe lay doon ci ñun. Xale bi lay làkk tubaab mu ne ne kii doomam mi dañ tubaabe, kii doomam mi dañ tubaabe.
Société bi la, société.
Tu vois, culturellement parlant, doomam mi dañuy tubaabe. Ñun bu ñu nekkee xale, je m'en rappelle, dañ daan jàngi ñuy jox symbole, ku mësaan wax olof ci classe bi dootoo ko dolli. Kon ñu ngi ñu koy inculquer ci xale ba nga xam ne soo màggee gimmi sax wax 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 te wax boo waxee tubaab moom lay jàppee na nga tubaabe. Nga ñëw kër Safia mu raxas raxasaat ñu ne kii dafa tubaabe. Nga liggéey liggéey bu baax, culturellement parlant ñu ne lii xanaa importé la. C'est dans la tête.
Boo sañsee sax ñu ne la tubaab.
Voilà, très bien. Safia dëkk ci koñ, bonjour, vous allez, asalaamaaleykum, salaam, ci kër ci kër, téye na boppam, yemale na ay defam, yemale na ñëwam, yemale na xoolinam, yemale na definam, ñu ne kii dafa tubaabe, dafa jàmbure.
Barke borom Tuubaa.
Ma ñëw ba tey.
Ku sàggan la moom Sophia Diatta. Li muy wax waaw, ku sàggan nga.
Mi ngi may tooñ de.
Mais père, doo ñu bàyyi ñu suñu temps de parole aussi.
Yaa ngi may attaqué depuis sànq.
Il parle français avec ses enfants, elle parle français avec ses enfants. Ses enfants ne peuvent parler.
Toi-même, tu parles français en ce moment.
Ni Haalpulaar, ni
Yaa ngi
Tu parles français en ce moment.
Joola. Ni Joola, ni Haalpulaar, ni Joola.
Gis nga.
Je m'adresse à elle.
Du gis nga.
Waaw, je ma kii. Non, non, je m'adresse à elle.
Waaw, toogal. So.
Je m'adresse à Sophia.
Ma wax ne.
Waaw, moom mi dëggal li kii di wax.
Sama yoon neewu ci.
Damay laaj.
Sama yoon neewu ci, sama yoon neewu ci, sama yoon neewu ci, sama yoon neewu ci.
Non, sa yoon nekku ci Yow laay Dama ne bu ci dugg loolu laa wax.
Fii démocratie bi am.
Waaw, bu ci dugg de.
Abu.
Au garde-vous.
Abu gan nga.
Pare naa ci.
No, Abu.
Pare naa ci.
Damay laaj.
Gan du yeewi béy.
Damay laaj.
Gan ak bu ne yem.
Gère ton problème seul.
Damay laaj.
Gan ak bu ne yem.
Ay borom dëj bi mën naa jooy dëjëm.
Abu, gan ak bu ne yem.
Je peux continuer là, s'il vous plaît?
Sophia La déracinée. Ses enfants ne parlent pas Joola ni Halpulaar.
Wóoru ko de.
Leur père est Halpulaar. Elle, sa maman, elle est Joola. Waaw, mais elle parle français. Elle ne parle que français avec ses enfants. Barke borom Touba.
Yow yaa ngi forcé français bi chaque jour. Yow tey boo ko déggoon doo toj fii. Yaa ngi forcé français bi chaque jour.
Su ma déggoon C'est pas vrai, maa la gën a dégg tubaab.
Yaa ngi forcé français bi.
Maa la gën a dégg tubaab.
S'il te plaît.
Abou, à tout moment tu commets des
Loolu c'est pas important.
Non, dama ne yaa ngi ñu koy forcé yow.
fautes. Dama ne yow tu commets des fautes. Te man je n'ai jamais commis de faute.
Man dama ne olof
Abou, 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 s'il te plaît. Dinaa ñëwaat ci yow, naa la joxaat
Musuma commettre faute fii ci plateau bi. Yow maa la gën a dégg tubaab.
Naa la joxaat parole.
Laajal Mahammed Boun Abdallah Dionne, maa la gën a cultivé, gën laa dégg tubaab.
Maa ngi koy baal rek, baal leen ko, amul problème. Sama papa lu ko neex la.
Li may wax laay wax.
Continue.
D'abord, je tiens à préciser.
Da ngaa posé kay benn question nag, nga ne lan moo tax kilifa yi borom barke yi di jël seen doom di ko yóbbu ah.
Ay waay, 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 waay. Papa, dinaa la joxaat. Mais papa, xam nga la.
Waaw, c'est parce que c'est des complexes.
Non, mais c'est difficile
Abou, je vais revenir vers toi, s'il te plaît.
Nee leen borom barke yooyu di jël seen doom di ko yóbbu, c'est des complexés.
Abou, s'il te plaît.
Ma ñëw.
Sëñ Muntaxa Basiru Fatou Madou Mama.
Joxaat kàddu.
Waaw.
Su ma sañoon ma ñaan Yàlla delluwaat 10 ans. Su ma ko waxee dina bett ñu bari. Sëñ Muntaxa, ma ne su ma sañoon ma delluwaat 10 ans ci ginnaaw, Xam naa ñu bare ngi naan déggal li muy wax, waaye nee na su ma sañoon dellu 10 ans. Université bii nga xam ne des na tuuti ca kanam, ku gudd fan te fekkee ko, gune yi ëpp xam-xam ci réew mi fii na ñuy nekk.
Waaw, d'accord, léegi papa.
Waxuma la Sophia, bàyyi ma.
Waaw, léegi waxuma.
Bàyyi ma, waxuma la li may wax, ñii xam nañ ko.
Waaw, xam nga laa bëgg.
Touba gan ñi jeexagul.
Waaw, wuyu ma, xam nga laa bëgg.
Li nga bëgg de xaw ma.
Ngir nga dimbale ma ngir Yàlla. Ma yeggale ak Prosper.
Li nga bëgg xaw ma. Ñii di ma sot.
Waaw, su ma ubbee téléphone bi après ñu jox la sa temps de parole nag ñu organiser ko.
Ñii di ma sot.
D'accord, amul problème, amul problème, amul problème. Ayca Pros, yeggale.
Ok, merci beaucoup. Ma wax ne encore une fois, moi j'ai pas besoin que ngay dëggal li ma wax, parce que man xam naa li may wax, xam naa fi may ko jëlee ak fi ma jëm.
Papa, suñu papa la sax.
Ma wax encore une fois, culturellement parlant.
Yàgg Benoît.
Culturellement parlant, waaw, d'accord.
Sofia Ci jàpp rek.
D'accord ba tey, waaw, d'accord, jërëjëf.
Sofia de sonal nga ko.
Sànq da nga wax yow, dama dugg ci dëkkandoo, nga jóg intervenir, ma mun a am ñaari gis-gis. Boo demee dans les autres pays, nit dinañ dëkk ci immeuble pendant 5 ans sax duñu xamante.
Mara day taali.
Yow nga wax ma ne.
Mara.
Yaa ngi may dégg?
Mara.
Du li ñu taamu. Keneen ne la, est-ce que bokkul ci maandu bi l'islam di digle? Ba nga xam ne jëwuloo, lijjantiwoo, yërluwoo ko. Yaa ngi may dégg? Loolu yëpp ay interrogation la.
Dëkkandoo de fay lakk wàllu teen doggalib néew. Dëkkandoo fay lakk wàllu teen doggalib néew. Nee na ngeen dëkk benn appartement, bokk benn palier ba kenn du xam sa morom nu mu sant.
Léegi nag xaaral ma ñëw. Xam nga déjà contre li nga ni ngay xam nga.
Waxuma ak yow.
Xam nga Sophie.
Waxuma ak yow.
Sophie.
Yaa ngi may tooñ de.
Dama ne waxuma ak yow.
Yaa ngi may tooñ de.
Ah, nag ma moytu de.
Baax na.
Na nga ma Na nga dégg li ma wax de.
Yaa ngi may tooñ de. Baax na Yaa ngi may tooñ nag.
Ayca Pros.
Xam nga damay wax ne Li mu wax sànq, Sophia.
Yaa ngi may tooñ.
Ndeysaan.
Contredire na boppam. Sophia ay doomam fi la ñu màggee jur nekk fi.
Waaw.
Te pourtant nekkuñu France.
Waaw.
Nekkuñu États-Unis.
Waaw, mais tubaab na ne.
Nekkuñu Canada.
Waaw, mais tubaab.
Waaw, kon nga xam ne. Kon nga xam ne affaire bi du bitim réew.
Lan la?
Loolu laa la bëgg wax.
Waaw, moom laa lay wax.
Ma ñëw, ma ñëw, may ma tuuti. May ma tuuti ma ñëw.
Waaw, Sophia day roy, day roy ba dàq.
Tu sais, ci émission lan mooy charme bi? Qu'on parle mais pas de façon personnelle. Ma vie n'intéresse personne. Mes enfants n'intéressent personne. Wax dëgg fa Yàlla. Te papa, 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 s'il te plaît, da nga wax sànq ma déglu la. Franchement, nañu def émission en général. Ñu waxtaan en général, ñi ma xam.
Ah waaw, damaa commencé laal de.
ak ñi nga xam ne seen vie Xam nañ bu baax man li may dund sama biir kër.
Fi ma laal daa metti de.
Xam nañ bu baax ko du ma complexé.
Maa ko wax de, gune yi déglu kii de.
Ñi non, attends, attends, ñi ma xam dëgg. Xam nañ li ma wax, papa.
Ah, kon dama laa laal fi mu ne dafa metti.
Papa, papa, non, Papa, mosoo dugg sama kër, papa, mosoo ñëw sama kër.
Barke Borom Touba.
Mosoo
Je n'ai jamais franchi la porte de sa maison.
mais xamoo lan moo xew sama biir kër. Donc c'est un peu pour man c'est pour pour man Lii tamit dafa métti quoi.
Si, xam naa. Je n'ai jamais franchi la porte de sa maison.
Am na yenn yoo xam ne mooy loolu. Ay ci Prospère yeggaleel.
Mu ne? Waxoo dëgg de, tuumaalu ma ko de.
Abou, s'il te plaît, s'il te plaît.
Ma yeggali.
Aïcha.
Ma yeggali.
Waxoo dëgg de.
Ma yeggali, s'il vous plaît.
Waxoo dëgg de, tuumaalu ma ko de.
Fi ma doon commencé sànq.
Papa, amul solo, amul solo.
Am na lu tax ma commencé fa. Le premier président de la République du Sénégal kan la?
Waxoo dëgg de.
Du Senghor? Fu mu génnee àdduna?
Waxoo dëgg de.
Normandie. Bi mu jeexalee. Ku ci topp? Abdou Diouf. Ana mu ma nga Europe. Fii bu fi ñëw et Sénégal exception la pour moom. Ku ci topp? Président Ablaye Wade. Sa femme n'est pas tubaab, ses enfants ne sont pas métissés. Donc te ñooñu jiite ñun. Ñooñu ñi nga xam ne ñooy décider pour ñun depuis 1960 ba fii ma toog, ñoom ñooy décider pour ñun. Mu nekk une influence exogène non négligeable. May wax ne encore une fois, culturellement, il n'est pas démontré que ñoo gën ñeneen ñi culture. Ñun nag ñoo am problème. Ñun lu tax ñu am problème booy parce que fi ñu nekk ñun di ko fi dund, léppay bitim réew fi la ñuy fekk, ñu di ko roy, di ko use, ba boo ko defulee sax ñu dëkkal la dafa kaw kawe, dafa xaye di dafa nangam. Am na fooy toll sax si degré 7 ñu ne dafa tubaabe, n'est-ce pas? Donc la grande question mooy, gis nga ñooñu nga xam ne ñoo nekk bitim réew, yor fa njaboot, ñooñu gën nekk à l'aise. Tu sais pourquoi? Parce que aussi bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, l'éducation à l'étranger mi ngi commencé am problème bu xale bi commencé am 18 ans jëm kaw, di la wax ne effectivement je suis majeur.
Ak mujj mujj.
Mais loolu xam nga nit ku am un mois ci biiru ndeyam ba muy am 18 ans, yow mi way jur boo sàgganul mën a def ci moom loo xam ne bu amee 18 ans xam ne dama war a régler, su amee 18 ans xam ne dama war a jullite.
Su xamee, su amee 18 ans, xam ne dama war a topp sama diine, moo xam muy catholicisme, moo xam muy christianisme, moo xam muy leneen. Yaa ngi may dégg? Donc bu doom amee un mois ci biiru yaayam, juddu ba am 18 ans ba mën laa teg dënn yow, yow miy baayam wala yow miy ndeyam, càggante mënul weesu nga toog am càggante gu toll ne moom bu amee 18 ans di taxaw naan la « je suis majeur, arrête, je suis majeur, fu ma neex dem, lu ma neex def ». Loolu, culturellement parlant, càggante lay doon. Loolu nag, suñu mbokk yi nga xam ne Yàlla dogal nañu nekk bitim réew, am fa ay doom, xam nañu loolu ñoom. Xam nga mu nekk en avance, nekk en avance mooy jur doom, xam ne effectivement maa ngi koy commencé kat ñàkk mënal su duggee ci 18 ans ba commencé ànd ak ay morom bu 18 ans, ma nekk en avance yow pendant 18 ans, ba booy am 18 ans, leneen mooy nekk sa xel lu taxaw ak sa baay wala taxaw ak sa ndey naan ko « way, j'ai 18 ans, arrête ». Non. Donc càggante googu nag, foofu nag la défi bi nekk. Te wax dëgg Yàlla, ku rawee ki nga yar yow, boo ko rawee 18 ans ci un mois ci biiru ndeyam, ba may taxaw naan la « j'ai 18 ans », loo yéex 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 war a mën a def ci moom loo xam ne bu amee 18 ans xam ne bokkul ak ñi am 18 ans ci réew mii. Ndax nag gi tax lu mu yàgg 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 ci biir géej du soppaliku mukk jësit. C'est extrêmement important. Mais arrêtons d'abord de diaboliser ce qui se passe de l'autre côté, mel na ñun ñoo leen gën a culturellement.
Parfaitement.
Non, je ne suis pas d'accord.
Prosper Dieye, li mu bëgg a wax mooy est-ce que ñun li ñuy dundee Sénégal, maanaam suñu ay habitude, suñu ay façon culturellement Moom loolu moom moo gën.
Di wax ba pare nu la koy tekki la. Sant Dieye di gànjool wax ba pare bu tuuti di la ko tekki.
li nga xam ne moo am fi nga xam ne mooy Pour ñi nga xam ne ñi ngi soog a zappé ci télé bi.
Déraciné.
88 628 89 90, 88 628 28 28, 00 221 33 841 20 69.
Di ko
Loolu mooy numéro bi nga xam ne moom ngeen cee woote, comme ça ngeen joxe seen i avis. Dañuy jox parole bi Aminata.